Ñëwuñu encore une fois pour tontu benn nit, surtout nit koo xam ne ñun xam nañ ko, yéen xam ngeen ko, waa Kaolack xam nañ ko, xam nañ ne jarul sax tontu, ndax nit la koo xam ne la muy woote munu ko wuyoo. Parce que su fekkente ne da nga jàpp ne société civile nga war a nekk, yaa jiite plateforme bu ñuy wax Nay Leer, dafa war a nekk nga nekk une personne boo xam ne amul benn activité politique booy exercer. Te la personne dont il s'agit, muy Pape Simakha, ku ne xam na cursus bi mu jaar ci wàllu politique, xam nañ mooy kan. Moo tax nawloo wuñ ko, defuñ ko nawle. Tontu bi ñuy def nag par devoir de responsabilité la, parce que Kaolack dañ ñoo fal, jox ñu ay lengee ne ñu liggéey leen, ñuy liggéey. Su amee ku ko bëgg a gàkkal, jaadu nañu janoog waa dëkk bi, wax leen kooku li muy wax lan lañ ci xam. Donte nag nit koo xam ne waxam julliwul, waxam duma ci dóor sama doom, waxam tekkiwul dara. Man plateforme am boobu xaw ma nay leer lañ ko war a tuddee wala nay lëndëm, ndax musut wax lu leer biñ ko xamee ba léegi. Il est habitué des faits. Wax na ci wàllu gestion inondation, nee na mairie Kaolack dafa seetaan population bi, dañu leen seetaan ci inondation bi, ndox mi ñëw na ba nangu Kaolack, mairie Kaolack liggéeyut dara. Par conséquent dañuy dem OFNAC, dañuy porter plainte madame le maire Mariama Sarr, danañ ànd ak jeunesse yi Kaolack ak population Kaolack jëlee ko fi suñu deful délégation spéciale. Ñu di leen di waxal ne population Kaolack ñu ngi leen di jël en témoin. Madame le maire Mariama Sarr, avant muy jël mairie bi en 2014, xam nañ li fi nekkoon. Benn preuve rek laa leen di jox: dem leen terrain déggoo, di ngeen leen fekk ñuy entraînement, te kenn mësu fa gis ñuy entraîner nawet, ndax ndox mi da ko daan nangu ba dugg ci biir kër yi. Dem leen ngeen seeti fa, suuf saa nga wow koŋ. Heure bii daan na fekk école yi fees dell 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 ak population bi, ñëpp bàyyi seen kër yi dem tuxu ji ci école yi. Dem leen ci école yi ngeen seet ndax di ngeen gis kenn ku bàyyi këram wala néegam dem dëkki fa. Loolu lu jar a vérifier la. Heure bii daan na fekk ngeen dégg ci rajo yi ak ci télé yi population bi di def soulèvement. Dem leen ngeen seet ndax population bi tey ñu ngi def soulèvement wala ñu ngi yëngatu wala ñu ngi xaxar mairie bi. Li am ba des mooy daaw ci heure bi 150 millimètres cubes la Kaolack enregistré woon. Dëkk bi fees dell, Kaolack yëpp jóg taxaw ñëpp. Heure bii ñun ñu ngi doon def ay délégation pour secourir ay sinistrés. Hommes politiques, opérateurs économiques yi, ñëpp a ngi doon jóg di yóbbu ay ndimbal di ko yóbbu ci population bi. Ana ren kat ka ban sinistré lañ gis bañ koy jox? Te tey, au moment où l'on parle, Kaolack enregistré na plus de 400 millimètres cubes d'eau. Ndoxu Yàlla la nag, su ñëwee ñun mënuñ koo téye. Waaye la nga xam ne moom la madame le maire Mariama Sarr ak État du Sénégal ànd liggéey, loolu moo commencé joxe résultat yi. Te travaux yi 60 % kese lañ ci exécuté gum, pare guñu de 60 %. Su tawee tey, en moins de 48 heures, population bi yëpp dinañ soulagé wu, ku ci nekk demaat say activité, ndox mi yëpp dem seen yoon. Loolu ku ko def kay, loolu ku góorgóorlu ba def ko, ànd ci ak ñi mu ci war a àndal, ànd ci ak partenaires yi, génnee Kaolack ci loolu, kooku dañ ko war a gërëm, dañ ko war a sant, dañ ko war a ñaanal Yàlla.
Waaye du Pape Simakha, parce que c'est de lui qu'il s'agit. Moom daal daf fi bugg a nekk rek. Képp koo xam ne bugg ngaa xeex ma Samba wala ma Demba te amuloo fit, nga luye ko mu nekk sa yat, nga jël ko di bàcc bàccal di dóor. Fàttewu leen ko, barki Dembo Njaay ñëw na fii di attaquer mairie Kaolack, naan ñoom monté DSCOS pour mu arrêter terrain de football bi monsieur Serigne Mboup doon def. Barki Dembo Njaay ñu indi ci ay réplique. Loolu sedd na, xam na ne li mu doon wax du dëgg. Mu ngi seetaat beneen yoon boo xam ne mun na cee def di tuumaal madame le maire Mariama Sarr. Ci wàllu curage caniveau yi nga xam ne moom lay wax ne dañoo détourné xaalis. Dañ leen bëgg a xamal ne cartographie canalisation bi nga xam ne moo nekk Kaolack, am nañ ko, mu ngi nii. Avant Tabaski la ñu doog a arrêté curage bi, fekk na curé nañ Kaolack yépp. Ba moment bii ñu toll, entretien rek la ñuy def. Loolu moo ñu may tey ndox mi su tawee, dans les 72 heures, dans les 48 heures même, di ngeen gis voie d'évacuation yépp accueillir ndox mi, yóbbu ko ci fi mu ko war a yóbbu, ci bassin de rétention bu mag bi nga xam ne moom moo nekk côté bande d'Aouzou bi, pour ñu ko xam. Dama bëgg population Kaolack ñu xam ne mairie Kaolack ñoom la fi nekkal. Mairie Kaolack su sañoon benn doomu Kaolack du am problème ci wàllu inondation. Mais nag héritage bi moo luur, li ñu fi fekk moo diis, li ñu fi fekk moo doy waar. Budget Kaolack fi ñu ko fekk, ñun dañ koo yokk, wàññiwuñ ko. Kon nag ni mairie yi di doxee, loolu la ñuy doxee. Nee na dafay porter plainte madame le maire Mariama Sarr OFNAC. Ñu koy xamal ne IGE jaar na fi, ARMP jaar na fi, yàggul dara. Ay satisfecit, ay félicitations, loolu lañ ñu defal. Su fekkoon ne dafa am gestion nébuleuse ou gabégeuse, ñooñu ñoom ñoo ñu njëkk a épinglé, ñoom ñoo koy njëkk a wax. OFNAC nag mu ngi noonu, na fa dem. Tey ay félicitations ak ay recommandations kese kese kese. Su amee lu ñu mun a wax, recommandation kese kese la ñu institution yooyu defal. Ne ñu léegi yokku ngeen mairie bi, mairie bi fi mu nekkoon, biñ ñëwee fekk nañ mu yokku. Léegi mairie bu mag la, waratu leen am chef de personnel, mais DRH ngeen war a am. Ñu recruter DRH indi ko. Mu ne ñu DAF ngeen war a am, ñu ngi koy ut. Ñu ngir Mariama Sarr mu ngi réformer mairie Kaolack pour def ko une mairie bu digne ci population Kaolack. Kooku mooy Mariama Sarr. Dama wax ne ñun amul lu ñuy nëbb, ñun amul lu ñuy làq-làqal. Li ñu tax a jóg mooy defar Kaolack. Su ñu àggee élection, képp koo xam ne am nga yaakaar ne mun nga def kat Kaolack, population bi yaakaar nañ la, ñëwal nga samp sa ndënd. Suux lu mbër làng ak moom a ko gën muy bëre daan ngay ree. Damaa wax ne ñi nekk ci gannaaw Pape Simakha, ñi nekk ci gannaaw Pape Simakha masqué wu mel ni ay bukki yu sàngoog deri béy. Damaa wax ne ñooñu nañu ñëw janoo ak Mariama Sarr gite ŋaas. Ku ñeme loolu ngay def, ku ñeme loolu ngay def. Gis nga ku mel ni Serigne Mboup, man li may wax dama koy wax te dama koy ñeme. Su ngeen amee OFNAC wala ngeen am IGE, bëgg ku mu gëstu, na gëstu ji Serigne Mboup, moom mi nga xam ne moo leen ngemb. Xamal ne ñun ci suñu bopp ñun ñooy porter combat bi, du Mariama Sarr, ay ndawam ñoo koy porter. Te lañ ci war a def danañ ko def, lañ ci war a wax danañ ko wax. Ñoo ngi ñaan président de la République Mu ñëw taxaw xoolal ñu cœur de ville lan moo fi ne, yi lëndëm yi fi ne nañ ko leeral. Loolu moo ñu tax a jóg. Ñoo ngi seet nag di au jeunesse yi Kaolack, di leen xamal ne ñoo ngi leen di tàllal loxo, bu leen kenn dévier, bu benn marchand d'illusion ku tekkiwu dara, koo xam ne musul taxawu Kaolack defal ko dara, koo xam ne barki Dembo Ndiaye lakk bi ñëw na dërëmam demu ci, koo xam ne barki Dembo Ndiaye Kaolack waaye soxla nañ ko faalewu leen, bu mu leen dévier, bu mu leen jaarale fu mu leen warut a jaar. Ñoo ngi leen di tàllal loxo en tant que ndaw, ñu boole suñuy doole, boole suñuy kattan, boole suñu yéene, boole suñuy gis-gis pour taxawal un Kaolack fort, un Kaolack développé. Et c'est possible parce que Mariama Sarr wane na ne lu ñu defar mu baax. Gis ngeen tali, gis ngeen.